Baaxoo di teewlu xibaaru Bambuk, dal leen ak jàmm ci seen tënkum xabaaru bés bi. Niki démb fële ci Ndakaaru, gannaaw ba nga xamee ne taw bu am doole daal dina fay wàcc, ñu gis ne gox yu bëri nekk foofu daal di nekk ci mbënd, ba tax na njiitu réew mi ci communiqué ministre de l'Intérieur daal di déclenché lu ñu naan plan Orsec. Di fàttali rek ne plan boobu la ñuy daal di amal fépp ci réew mi. Bu fekkee ne ndox mi dafa bëri, gox yi nga xam ne dafa bëri ba daal di fay amal mbënd, ci lañ koy daal di déclenché ngir fexe ba ñi nga xam ne dañ see am ay jafe-jafe, état bi mën leen daal di jàppale. Ci loolu nag, président daal di nay woo service yëpp yi nga xam ne nañoo laale ci mbir mi, ñu daal di fexe ba dugal ci seen loxo ngir que ñi nga xam ne dañ koy yàqule, ba ki nga xam ne sa desee ñàkk bakkan ci corniche ouest bi, ñu daal di fexe ba daal di leen dédommagé. Waaye tamit ñi nga xam ne jamono ji ba léegi ñu ngi ci biir mbënd bi, ñu daal di leen ci génne. Gannaaw loolu, ñaar di fële ca Ziguinchor ak seen ñaari député di Guy Marius Sagna ak Oulimata Sidibé. Ñoom nag xaaruñ sax ñu daal di leen installé ngir ñu tàmbali liggéey bi nga xam ne moom lañ leen sas en tant que député, ndax ni ki démb demoon nañ dajee ki nga xam ne moo jiite Sen'Eau nekk foofu ci Ziguinchor ngir waxtaan ak moom, gannaaw ba nga xamee ne waa Ziguinchor ay fan a ngi nii ñu am ay jafe-jafe yu jëm ci wàllam ndox. Moom nag, bañ demee ba lëkkaloog moom, toog waxtaan, lim leen xamal mooy dafa am ab pièce boo xam ne moom manqué ci seen machine bi, waaye terewul ñi nga xam ne ñoom la nekkal di liggéeyal foofu ñu ngi fexe tout ngir mën a am pièce boobu ngir que jàmm mën a dellu si ba ndox mën a woy di xelli foofu noonu ca Ziguinchor. Ñoom nag ñu ngi koy woo bu baax mu daal di leen defal limite ngir ñu mën a xam kañ lay mbir mi mën a sotti, ngir que ñoom ñu mën ko àggee askan bi nga xam ne ñoo leen daal di tabbu. Gannaaw loolu, ñu àdd ci waxtaan bi nga xam ne président Bissau Guinée amaloon na ko ak amiral Farba Sarr, nga xam ne Macky Sall moo ko yónni woon, ak ki nga xam ne moo jiite MFDC ci benn côté ba di César Atoute Badiate, ngir ñu waxtaan ba daal di signé ab xaatim benn contrat, benn accord ngir jàmm mën a dellu si fële ca Casamance. Accord bi nag mu ngi amee fële ca Bissau Guinée. Ñoom ñaari parti yëpp daal di toog waxtaan, jàpp ne jot na ngir jàmm mën a dellu si ci Casamance, ba ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci àll bi di xeex mën a teg ngàndaay yi ba jàmm mën a dellu foofu. Buñ sukkandikoo sax ci kàddu yi nga xam ne président Oumar Sissoko daal dina koy yëkkati, xam leen xamal ne César Atoute Badiate ne ko ba mu amee 10 fan lañ fa commencé xeex fële ci Casamance, tey am na 50 fan, 50 at. Donc jot na ñu daal di teg lépp luy ngànnaay ngir que jàmm mën a dellusiwaat foofu. Di fàttali ne président Macky Sall, bañ ko falaatee ñaari mandat bi, jàmmi Casamance bokkoon na ci lu ko gënoon a soxal ngir mu amal ko ci biir réew mi. Ñu daal di koy jeexalee ci wàllum tàggat yaram ak phase nationale yi war a am niki 15 ci weeru ut bii ñu jëm, te ASC Walidane bu Junto war faa teew, bokk ci ñaari ASC yi nga xam ne ñoo war a teewal département bu Koungheul, waaye tamit région bu Kaffrine ci jongante yooyu nga xam ne Dakar lay amee. Ki nga xam ne nag moo yor seen communication di Thiebo Seck daal dinay yëkkati kàddu di xam ne rek ne objectif bi ñu am mooy fexe ba ASC Walidane nekk ci position bu baax, bu ko munta jëlit mu fexe ba génn ci phase de poule yi ba nekk ci phase finale yi, ngir que mën a teewal bu baax région de Kaffrine foofu noonu ca Ndakaaru. Moom tamit daal dinay woo autorités yi nekk ci commune bu Ida Mouride, nekk ci département bu Koungheul ba ci région de Kaffrine yëpp, ñu daal di ci dugal seen loxo ngir que ñoom séjour bi nga xam ne war nañ ko am foofu bu 15 ba 30 fan ci weeru août, ñu mën ko am si jàmm. Aussi condition yi nga xam ne moom lañ bëgg a nekkee tamit mu daal di jaar yoon. Di fàttali rek ne phase nationale yi dina am Dakar 15 ci weeru août ba 30 fan ci weeru août. Koungheul wala région de Kaffrine, ñaari ASC ñoo leen fay teewal, muy ASC Walidane bu Junto ak ASC Garab gi bu Koungheul. Lii lañ leen indiloon ci seen tënkum xabaar. Ñu leen di sant bu baax, di leen gërëm, di leen jox dig daje ba beneen yoon. Jërë ngeen jëf.